Mbokk yi, amaat nañu mbégteeg bànneex dalalaat leen ngir jox leen lu gën a fës ci xibaar météo. Li ci gën a fës nag mooy ay taw yi ñuy xaarandi si biir réew mi lu ko dalee tey si ngoon jëm ëllëg sa talaata ji. Taw joojee nag dina wéy sax ba si àllarba ji. Loolee nag dina wàññi tàngoor ji si biir réew mi. Bu ñu xoolee sax sunu naataalu satellite bi, naataal ji mu ngi woon ay ndiir yu gàddu taw. Ndiir yooyee nag dinañ tàmbali dugg si réew mi lu ko dalee ca penku réew mi, wàlliyaan si dugg si bët saalum réew mi, dem ba si digg réew mi, yéeg sax ba si bët gànnaar lu ko dalee tey si guddi dem ci talaata ji, waaye dem sax ba ci àllarba ji. Ba tax na su wàllum prévision, lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar, ay taw yu ànd ak dënnu dinañ ko xaarandi lu ko dalee penku réew mi, digg bët saalum réew mi, ñëw ba si digg réew mi. Bu ñu ñëwee nag si diwaan yi mel ni Dakar, Thiès, Louga, Linguère, foofee dinañ fa xaarandi ay taw yu yëmamaay, waaye ay ndiir yu am solo tam nañ ko xaarandi ci Ndar dem Podor. Ndiir yooyee nag mën na indi ay wis wisal si diwaan yooyee. Tàngoor guddi si jëm fajar nag dina desandi si diwaan yi nekk si digg réew mi jëm ba ci bët gànnaar réew mi, ndax dinañ xaarandi 20 degré ak 7 dem ba 20 degré ak 8 si diwaan yu mel ni Ndakaaru, Louga, Mbuur, dem Fatick, Diourbel, Ndar, ñëw sax ba si Podor ak Linguère. Li des si réew mi tamit du ko tax a tàng loolee si diwaan yi nekk ci bët saalum réew mi. Lu ko waral taw bu ñuy xaarandi si guddi. Taw yooyu nag dinañ wàññi as tuut tàngoor guddi ji, ba tax na 20 degré ak 4 dinañ ko xaarandi si diwaan yi nekk Ziguinchor, Sédhiou, Kolda. Bu ñu ñëwee ci diwaan yi nekk si penku réew mi, foofee tamit tàngoor si guddi si jëm fajar si dina fa desandi as tuut. Ñi nga xaarandi 20 degré ak 5 ca Tambacounda, 20 degré ak 6 nañ ko xaarandi ci diwaan yi nekk Matam dem Bakel. Bu ñu ñëwee ëllëg ci talaata ji, dinañ gis ni taw ji dina fi desandi, daanaka dina gën a am solo sax si biir réew mi, ndax taw yu ànd ak dënnu dinañ ko xaarandi si penku réew mi, si bët saalum réew mi, si digg réew mi. Taw yooyee nag dinañ wàlliyaan si ba ci diwaan yi nekk si soowu réew mi, Ndakaar, Thiès, Mbuur, foofee tam dinañ fa xaarandi ay taw yu ànd ak dënnu. Waaye bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk digg réew mi, Linguère jëm ba si bët gànnaar, foofee tamit dinañ fa xaarandi ay taw yu yëmmamaay. Ba tax na tàngooru bëccëg gi dina wàññeeku as tuut si biir réew mi, daanaka 30 degré ak 9 dem ba 30 degré ak 8 mooy doon tàngoor yu ñuy gën a séntu si diwaan yi nekk si digg réew mi. Bu ñëwee si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi, daanaka sow yi dina wàññi as tuut tàngooru bés bi, ba tax na 30 degré ak 1 la ñuy xaarandi sa Ziguinchor, 30 degré ak 2 dinañ ko xaarandi lu ko tàmbalee Sédhiou, Kolda dem ba foofee ca Kédougou. Waaye 30 degré ak 7 mooy doon tàngoor bu gën a fës te ñu koy xaarandi ca Linguère dem ba Podor. Mbokk yi daal, si tënk, jàpp leen ni ay taw yu ànd ak dënnu ñu ngi koy xaarandi lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar si gox-goxaan yu bëri si biir réew mi. Taw yooyee nag dina gën a bëri si biir réew mi ëllëg talaata ji, daanaka penku réew mi, bët saalum, digg réew mi, dem sax ba si bët gànnaar. Ëllëg talaata ji ñu ngi fay séntu ay taw. Loolee nag dina wàññi tàngoor ji si biir réew mi. Mbokk yi, lii moo fi gënoon fës si ay xibaar météo. Ñu ngi leen di jox dig daje ba àllarba. Wasalaam.